Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf Babacar, ñoomati mbégte contentement bu baax a baax, mais ñu ngi amati mbégte bu baax ñëw fi nga xamante ne mooy Touba, dëkku sell wi, ñëw seet ci ki nga xamante ne mooy sëñ Modou Touré, di baalu àq sénégalais yi, di baal ñëpp àq tamit ci li nga xamante ne mooy ci weeru koor bi ñu jógee, di ko baalu àq bu baax a baax, di wax ne xaw nañ gi gisee tuuti, mais que ñu ñëw tey ci waxtaan am solo ci li nga xamante ne ci mbirum xam-xam, parce que saa bu ñu ñëwee rek dinañ waxtaanee lu mbir mu leer naññ ci li nga xamante ne mooy ci wàllum xam-xam. Même ki nga xamante ne sax ñaalu, mais yaa ngi toog sa kër, di nga ci am njëriñ du am solo, parce que loolu mooy loolu li nga xamante ne mooy am solo ci li nga xamante ne mooy ci mbirum xam-xam. Dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet Actubuzz TV, mu nuyoo tamit ak li nga xamante ne mooy àdduna, ñu continuer ñëw ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan am solo bi. Sëñ Modou Touré, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di wax mbokki Sénégal, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ku ci nekk ci yéen maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak ci santam, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala sama kàddu gi fekk la ci jàmm. Di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala saxal ci réew mi jàmm, te kilifay diine yi Yàlla sunu borom may leen ak wér ak fan wu gudd ak kàttan ba yéene bi ñu am ci liggéeyal ko islaam Yàlla sunu borom mottali leen ko. De ñaan réew mi jàmm sax fi, di leen baalu àq nag bu baax a baax ci korite gi ñu jugee, donte namoon ngeen ma ndax gëj ngeen maa gis lool, waaye man nag maa baaxoo noonu, ndax ñaare sama liggéey day mën a bari, moo tax mënuma fu ma toll di tourner émission, moo tax émission yi di faral di sore. Waaye ku ci nekk nag maa ngi lay baalu àq, di la wax ne loo ma namoon benn rek man namoon naa la ko fukk, di wax waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Modou Touré, loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan wi. Dañuy bëgg a doore rek dugg ci li nga xamante ne mooy ci waxtaanu tey xam-xam ak waxtaanu li nga xamante ne mooy waxtaanu ñaan, parce que ñaan lu am solo la ci li nga xamante ne mooy jamono ji ci réew mi nekk, parce que ñu baree bare dañ koy soxla, te Yàlla suñu borom may jëmm ji mel ne yéen ci li nga xam mooy ci xam-xam. Mais tey dañuy bëgg a ñëw rek bëgg a xam tey bu ñu doon laaj tey kan mooy sëñ Modou Touré tey, lan nga ñuy wax tey?
Waaw, laaj boobu moom yàgg nañ ko dégg ci suñuy émission, te it yàgg nañ koo yaatal, waaye xëy na yaatal gi mënta doy, ndax émission boo ko tourné nekkul ne ñëpp a ciy jot. Kon xëy na émission bi, xëy na laaj bi nga laaj am na ci ñoo xam ne ci lañ koy xamee. Sëñ Modou Touré nag ndongo bu xeeboo xeeblu la ci kanamu sunu borom bi ko bind te sàkk ko te moom ko tey dogal ci moom lu ko soob. Mi ngi soqi ko ci jëmm ju ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Touré, soqi ko ca Cheikh Ahmadou Bamba Touré, soqi ko ci ka nga xam ne si mooy Cheikh Abdoul Karim Touré. Cheikh Abdoul Karim Touré nag bokkoon ca mag ña nga xam ne si ña daan ànd ak Serigne Touba la bokk. Mu nekkoon góor Yàlla piir ba mag ñi daan ànd ak Serigne Touba yépp nangul ko ko. Jëmmi Sëñ Abdou Karim moomu moom la Serigne Touba wax ne Jibril bu masaana ñëw ci sama jëmm ji melokaanu Sëñ Abdou Karim la yor. Kon loolu màndarga bu rëy rëy la. Sëñ Abdou Karim moomu nag magee na ab taawam 52 at, muy 52 ans. Magee na ko ab taawam. Moo tax ñu naan ay doomam ay sëtam lañ, mag ñi loolu lañ daan wax. Doomi Sëñ Abdou Karim yi duñ ay doomam, ay sëtam lañ. Ndax man mii sët direct laa, moo jur sama baay. Sama baay Serigne Touba moo ko tudd, tuddee ko boppam Cheikh Ahmadou Bamba Touré. Maam Cheikh Mbay ma ca Louga di bàyyi Serigne Sam Mbay, taawum jigéen la tudd Soxna Aminta Mbay, kooku moo jur sama baay. Cheikh Ahmadou Bamba Touré moomu nag moo ma meññ man jëmm ju xeebu ji toog fas yéene jàkkaarloo ak yéen, waxtaan ak yéen ci mbirum xam-xam, waaw.
Jërëjëf sëñ Modou Touré, parce que tey boo nee mbirum xam-xam rek di wax ne xam-xam incha Allah bi dañ ko fi dégg, parce que ëtt bi nga wax fi yëpp ci ëttub xam-xam la, di ëttub li nga xamante ne tey ku leen dégg xam nañ ci mbirum xam-xam nga wax, surtout sax yow saa boo génnee ci internet bi rek fulla ak fayda nga mooy tax nga génn ci wax li nga xamante ne tey mooy li dimbali doomu aadama yi. Mais tey damay ñëw ak yow ci li nga xamante mooy ci mbirum seetlu, parce que mbirum seetlu bari na jamono ji que ñu bare am na ay critiques yu ci am, ñi nga dégg nit naan dagan na, ñaanoon nit warut a seetlu daganut et cetera léegi lii. Mais bu lañ tey nga am looñ ci leeral tuuti, wax ñu tuuti ci li nga xamante mooy ci mbirum seet googu noonu, cay tuuti ci li nga xamante mooy ci xam-xam.
Waaw, dañuy dolli sant sunu borom bi tabaaraka wa taala bu baax a baax, ndax li ñu ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala en tant que jullit, boo toogee bay wax ci mbirum xam-xam, lépp loo cay wax na nga ci jiital Yàlla sunu borom, te la ngay wax tamit na nga ci jiital islaam, ndax amuñu lu dul islaam. Man ci alquran laay yëngu, yëngu ma ci njabar, kon ci alquran laay mën a wax. Seet lu wér la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo mas a laaj ne ko ndax ramli lu wér la, ramli ndax dagan na? Mu ne bu fekkee ne sunu maam Idrissa nam ko daan defee noonu lañ koy defee, dara nekku ci. Seetu ramli mi ngi wàcc ci Yonent Yàlla Idrissa. Dafa mas a romb benn góor. Ñu bari nag dañoo jàpp ne Idrissa moo fi indi xam-xam boobu, waaye dafa jamonoonteeg moom. Benn góor la mas a romb, góor gi daal di jaar ci aw turam, mu wëlbati ko daanaka foo ma xamee, mu ne ko ci xam-xam bi ma Yàlla xamal. Mu sàkk mu jàngal ko ko, mu jàngal ko ko. Moo tax Yonent bi daan ne bu fekkee ne ba naka sunu maam Idrissa daan defee, bu fekkee ne noonu lañ koy defee, dara nekku ci. Te alquran nag da cee indi bu leer nañ.
Ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, bi mu nekkee jullit, mbokkam yépp nekk yéefar, dëkk bi mu juddoo tamit ñëpp nekk ay yéefar. Ibrahima moom lañu wax daan ne Yàlla suñu borom dafa gaawaloon ak màggam. Bi mu amee 3 at dafa mel ne ku am 10 at, ak màggam dafa gaawoon lool. Bi ma xale bi mu amee benn weer, boo ko xoolee da nga naan kii am na 7 weer, ndax màgg gu gaaw. Loolu Yàlla suñu borom moo ko namoon ci moom. Moo tax bul ne maanaam nangam munta nekk, loolu bul ko wax mukk, parce que loolu boo ko dee wax rek da ngay weddi ay kéemtaan Yàlla suñu borom. Léegi baayam bi ñu dee def feetu kër yéefar yu mag yi, baayam da koo bëggoon a yóbbaale, te Yàlla suñu borom yónni na ko. Moom xam na ne Yàlla suñu borom yónni na ko, mu am mission boo xam si da ko war a dox. Kon yaakaar naa diine mayu ko muy dem ci ndaje yéefar yooyu, te mënta gàntal baayam ndax wàccuwaay bi mu ko jox ak cër bi. Waaye bi mu génnee ci buntu kër gi taxaw, dafa xool, dafa teen nii xool ci kaw jaww ji, mi ngi doon seet ay mbiram ci biddiw yi. Yàlla suñu borom daal di koy gàntal. Ci la layee daan ne maanaam dafa xaw a tawat, ñu bàyyi ko. Moom la Alquran di nettali naan fan nasara nasaratan fi nujum fa qaala inni saqiman. Fi nujum, nujum mooy lan? Mooy biddiw. Ay mbiram da ko doon seet ci wàllum biddiw bi. Kon loolu dalil la bu ñëw ci Alquran. Seet nag dafa nekk loo xam si moom mooy buntu ñaan. Képp koo xam ne si yaa ngi taxaw pour weddi seet ci wàllum baatin, ci wàllum Alquran, lan moo tax mënoo weddi seet ci wàllum zahir gi nga xam ne si tubaab yi ñoo ñu ko indil di yéefar? Boo demee hôpital tey ji am benn jàngor bi, lu ñu lay njëkk a defal du seet gi. Seet gi dañ la ciy génnee ay résultats yu leer nañ yoo xam ne si doo ci mën a weddi dara. Ah, léegi nag yow mi nga xam ne si nag Yàlla su borom dogal na xam-xam boobu nekkut ci yow, kim nekk ci moom bu la koy wax, am keneen ku nekk ci wet gi di la ko weddiloo, sam xel day sikk sàkk, day jiix jaax. Ala kulli xaalin position boobu nga mën a taxawee dañ la koy nangul. Waaye nag li ci ëpp solo, ka koy weddi wala mu koy dàq na indi dalil bu leer naññ, firnde bu wér ci ne lii lu araam la. Ki koy saxal tamit ñëw indi firnde bu wér bu leer naññ daan ne lii lu dagan la. Muy comme ni ma ko waxee léegi nii ci Alquran, fa nasara nasaratan fi nujum fa xaala inni saqiman. Kon loolu seet lu wér a wér la, te seet moom mooy buntu ñaan. Ndax doomu aadama bis boo jugee bay ba am, bis boo jugee bay ñaanlu ci say mbiri bopp wala ngay taxawal ci say mbiri bopp, dangaa war a xoolu say mbir lan moo ko gàllankoor. Te loolu mbirum baatin la, parce que hôpital tey jii boo fa demee, boo amee àndandoo rab mënuñ la koo génneel, cat bu nekkee ci yow mënuñ la koo génneel, liggéey bu ñu la def mënuñ la koo génneel. Léegi Alquran nag Yàlla sunu borom wàcceel ñu ko ba noppi boole ci daan ne maa faratnaa fil kitaabi min shay ne fiihi sifaa'un linnaas. Tawat goo mën di gis saafara mi ngi ci Alquran, ne téere bi bàyyiwul dara. Léegi yow bu la Yàlla sunu borom waxee loolu, kon da ngay am dégg-dégg daan ne kon Alquran Yàlla sunu borom da ko wàcc ngir muy suñu saafara. Te ci biir émission bi danañ la gën a indil ay dalil ci yeneen yi fi jaaroon, tawat yi nga xam si wàccoon na seen kaw ak ni ko Alquran saafara Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala. Kon seet moom mooy buntu ñaan, muy lu wér, waaw.
Seet mooy buntu ñaan ci li nga xamante ne mooy, mais bari na tey ci loo xamante ne tey ci côté ñaan mu nangu, loolu ijaaba la bu Yàlla suñu borom may nit ki wala?
Waa, xam nga ñaan mu nangu moom, ki dëkkee tooñ Yàlla sax mën naa ñaan Yàlla sunu borom nangu, ndax Yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne adduhaa silaahul mu'miniina, ñaan mooy ngàndaayal jullit. Waaye da cee am làmmiñ yoo xam ne si nag dafa am barke, am làmmiñ yoo xam dafa fees dell ak ijaaba, nga xam ne lu dul bind wala ñuy ŋàbb kurus, buñ tàllalee seen loxo ñaan Yàlla suñu borom rek, mbir mi day tebbee ko ca sensé na nga ko bëggee, noonu la koy amee. Ñaan nag lu sax la ci Alquran, ndax li tax ma ne ñaan lu sax la ci Alquran, dalil bi ci Seydina Muhammad mi nga xam ne si ñun Yàlla suñu borom da koo yónni ci ñun, muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di gën gi mbindéef. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo mës a liggéey ci karawam jàpp ko. Képp koo xam ne si nee na njabar amut, ndax mën naa weddi lii? Ndax loolu képp kuy jullit, muy nit ku ñuul muy nit ku weex, ala kulli xaalin histoire boobu jot nga ci. Ci karawam lañ ko liggéey jàpp ko, ci lañ ko njabar. Léegi Yàlla sunu borom bi mu koy saafara, ndax ci njabar la ko saafara? Ci Alquran la ko saafara. Léegi Yàlla sunu borom li mu ñu jubloo jàngal foofu, yéen jullit yi, boo leen di ñaanlu wala ngeen di sàkku ay ñaan, jàpp leen ci Alquran gi ñu leen jox, mooy seen pouvoir di seen puissance. Yàlla sunu borom dafa wàcce qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naasi ngir mu saafara woo ko. Ñenn ci xulamaul quraan yi nee nañ falaq ak naas yi bokkut ci Alquran, Yàlla da ko wàcc ngir muy saafara. Yaa ngi dégg, ngir maanaam macha Allah daal efficacité bi nekk ci moom. Bi mu ko jëfandikoo, njabar gi dafa bàyyi yaram. Bi mu demee sax ba cat jàppaat ko, Yàlla sunu borom da ko wàccee waatal wa in yakaadu allazina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lamma samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikru lil alamin. Fa la yonent bi doon wax daan ne walaw kaana say un saabaxa al qadra sabaqatul xaynu.
Mu ne bu fekkoon ne am na lenn luy njëkkanteeku dogal, mu ne kon bët lay doon, daan ne alxaynul xaq. Yenent Yàlla Yanqooba bàyyi yenent Yàlla Yuusufa, lu mu wax? Yaa baniya laa tadxulu min baabin waahidin wadxulu min abwaabin mutafarraqatin. Loolu lépp dafa jëm ci gàllankooru cat, muy bët bu aay ak làmmiñ wu aay. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa fanaan ci ab néegam, yéefar yi daal di koy serkale wër ko. Lii lépp ay dalil la ci alquran. Lu mat 5000 nit serkale néegam. Xam nga loolu nag bu fekkee ne fii ci sunum réew da nga naan loolu lu mu yenoo maanaa, da nga naan 100 nit rek doy na, waaye 500 nit ñoom ñoo ko wër, 500,000 ñoo ko wër ngir bëggoon bu génnee ñu rey ko. Yenent bi lan la def ci mbirum baatin? Dafa tibb suuf, jàng Yaasin wal quraanil hakim innaka la min al mursalina ala siratin mustaqim tanzilul azizir rahim li tunzira xawman ma unsira abaahum fahum xaafiluun laqad xaqal qawlu ala aksirihim fahum laa yuminuuna. Ba àgg fa axsaynaahum fahum laa yubsiruun. Bi mu ko tiflee ci suuf si, da koo tasaare sànni leen ko. Ñoom ñëpp dañoo mel ne dañoo drogué wu, dañoo mel ne dañ leen a jox doomi nelawal, dañoo nelaw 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 ba naaj tàngooru naaj moo leen yee. Te ci fajar ga la yenent bi génn dem yoonam. Bañ duggee Seydina Aliou lañ fekk naroon koo rey. Biñ ko sàngee muy Seydina Aliou, ñu ne ko ana Seydina Muhammad? Mu ne leen dem na bu yàgg. Léegi Yàlla sunu borom mi ko yónni woon, yéefari taxaw buntu këram, lan moo tax Yàlla sunu borom nelaw loowul yéefari? Loolu secret alquran ak doole bi mu am la ñu bëgg a xamal. Xanaa xamoo sóoratu Yaasin boobu, nit bu la tooñee am na lim boo xam ne si boo ko jàngalee ci sóoratul Yaasin, balaa bis bee dellu si mu faatu. Jàngalekat alquran yi xam nañ lii may wax, lim ci sóoratu Yaasin. Ba ci koo xam ne si maanaam dafa am ay mbir yoo xam ne si moom lay lijjanti mu xaw a jafe ni, limu Yaasin boobu noonu da koy jàppandal. Am na sax ñu koy duggee xalwatu. Léegi Yàlla sunu borom nag bi mu ko teggalee njabar geeg yooyu yëpp ba noppi, lu mu ca teg dana ko wallaahu yaxsimuka minan naas, man Yàlla sunu borom maa lay musal ci nit ñi. Ndax dégg nga wax ji bu baax, wax ji dafa laaj dégg-dégg. Man maa lay musal ci nit ñi. Kon Yàlla sunu borom mi ko bind xam na ne tamit nit ñi am nañ ay loraange. Man maa lay musal moom, c'est-à-dire ña ngi koy musal, kon am nañ ay loraange. Te léegi lan mooy cause bi mu wax ko loolu? Dañ koo njabar ba jàpp ko, mu saafara ko ba noppi wëlbati ko daan ne ko man maa lay musal ci nit ñi. Kon da nga ciy déggee ne képp ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw moom lañ liggéey jàpp ko, ku dul moom tamit boo jugut ci sa bopp, nit ñu bon ñi buñ la jógalee yàq la sa àdduna. Mën nañ laa liggéey nga dof, mën nañ laa liggéey nga dee. Loolu exemplaire la. Képp koo xam ne si day taxaw di weddi ñaan, Yàlla saa borom ma tiim xam na ne fa muy sukk di ñaanlu, bu la ko waxoon da nga naan kii déedéet. Ñenn ñi nga xam ne si ay mbër yu bàyyi bëri lañ, yoo xam dañoo taxaw ci buntu bàyyi bëri di soofantal ñaan, nañ xool seen histoire, fan lañ jaar ba àgg fi ñu àgg, ak bayre yeeg sekk yeeg yooyu yëpp ñu daan def ba nit ñi teg ci seen bët, ñu dem ba am ca lañ ca am bëgg a bàyyi di ko soofantal. Loolu est-ce que xel nangu na ko? Xel waru ko nangu. Ah, man duggal naa ci nit, wax dëgg Yàlla moom jum naa tënk foofu noonu daal, waaye daal nan nañoo jàll ci leen daal. Waaw.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Modou Touré, li nga leeral foofu loolu lu am solo la ci mbirum li nga xamante ne mooy ci mbirumu ñaan. Que ma ñëw te laaj la tey ci li nga xamante ne mooy ci côté sarax. Sarax, est-ce que lu sax la ci ñaan wala far force ñu da ko war a def ci li nga xamante ne mooy ci booy ñaanlu ci sa yaram?
Xam nga sarax dafa ñëw ay yoon yoon sax ci alquran, ndax gaay yi nga xam ne si naa bàyyi noonu, ndaxte wax la joo xam si boo ko waxee dana am ñu ko moomale ci seen bopp. Waaye jëmmi sarax, Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala bi kaamil alquran boo nee sóoratul fatiha, ban saar moo ci topp? Baqara. Baqara lan lay firi? Aw nag. Ñu ne la nag lan mooy chance bi, lan ban important la am ci alquran? C'est que Yàlla sunu borom moo ñu bëgg a nettali foofu ab histoire. Yenent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, waa bani Israila dañoo mës a ñëw ci moom. Biñ ñëwee ci moom, am seen buur bu ñu rey, ñu di ko laaj sunu buur bi kan moo ko rey. Lu mu leen wax? Wut leen aw nag. Ñoom lan lañ tontu Muusa? Dangaa dof wala lan? Parce que cause bi mooy liñ laaj ak liñ leen tontu dafa wutee. Parce que kii mi ngi wax ci mbirum baatin, ci mbirum Yàlla, ñee ña ngi koy déggee ci mbirum saahir. Sunu mbokk lañu rey, kan moo ko rey? Jënd leen aw nag. Loolu du tontam. Yaa ngi dégg? Mais Yàlla sunu borom moo am lum namm ci ñun jullit ñi pour yii yëpp ay tegtal la. Moo tax Yàlla sunu borom naan afalaa taqiluuna, dee leen xellu. Yii nag bu koy wax mi ngay waxaat ba tey ji naan ulul albaab, borom xel ya lay waxal. Kon am na ñoo xam bu Yàlla sunu borom waxee rek mën nañoo am dégg-dégg ga. Moo tax maanaam ñu naan la riwaayaat yi, riwaayaat boo ko déggee mooy kii déggee ko nii, kii déggee ko nii, kii déggee ko nii, mooy ay xalaat yu wutee daal, ay déggin yu wutee. Loolu mooy riwaayaat boo ko déggee ci borom xam-xam ñii dañuy déggee nii, ñii déggee nee.
Léegi nag bi ñu waxee daan ne maanaam dangaa dof wala lan, ki mag ci ñoom dana leen ginnaaw digal nañu loolu, nañ dem laaj ko nag bu mel nan. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci Sahihul Buxaari ak Muslim, maa nga ne fa ñoo bëggoon a teg fitna seen bopp, waaye bañ leen waxee jënd leen aw nag, bu ñu demoon wuti ji aw nag rek wàcc na coono bu wàcc na leen. Léegi bañ ñëwee nag, bi ñu ko dangaa dof wala lan, lan la yonent Yàlla Muusaa wax? Xaalu axusu billahi ana akuna minal jaahilina. Boo demee ci suuratu Baqara da nga ko fa fekk. Lii yonent Yàlla Muusaa moo ko fa wax. Léegi bi ñu ko laajee nag bu mel nan, lan la leen tontaat? Ba tey mi ngi ci Alquran: laa faaridun wala bikrun xawaanun bayna saalika fafxalu maa tuumaruuna. Léegi nag bañ demee ba toppatoo nag bi ba am ko ba ñëw, bam ca defee lam cay def ba jël nag geen gi dóor ko ab néew bi, dafa jug daan ne diw doomi diw moo ma rey. Yenn ci riwaayaat yi lan lañ wax? Néew bi dañ koo suuloon, bañ dóoree geen gi ci bàmmeel bi dafa jug. Loolu yéen wut maana mënta nekk, parce que nit ki mënoo koo dugal ci biir suuf ba jël suuf su baree bari teg ko ci kawam muy am doole jug. Néew bi avant ñu koy suul la yonent Yàlla Muusaa jël geen gi dóor ko, geenu nag gi biñ saraxee ndawal ba noppi dóor ko, dafa jug daan ne diw doomi diw moo ma rey. Yéen léegi nag maanaam foofu maanaam li may wax damay bëgg ñi koy diglu ñu ciy am njàngat bu rëy. Kii ab yonent la. Léegi laaj nañ ko ginnaaw ab yonent la, moom na taxaw rek daal di nangam néew waxal ko la rey, mu daal di wax. Mais ay tegtal la la indil pour yow mi nga xam ne si yaa ngi ñëw te puissance bi Yàlla suñu borom def ci moom, pouvoir bi Yàlla def ci moom, defu ko ci yow. Parce que mënoon naa wax néew bi waxal kan moo la rey rek mu wax ko, parce que am na capacité boobu, ndax Yàlla suñu borom moo ko yónni te may na ko xam-xam boobu. Waaye yooyu yëpp exemplaire la pour ñun ñii nii. Léegi sarax bi nga xam ne si moom moo waxloo ab néew, ndax mënta fa ci aajo jaam bi? Ah, mi ngi noonu nag.
Loolu am na solo de, sëñ Mame Touré, loolu am na solo lool. Mais que beneen bi nga xamante ne tey maa ngi la ko bëgg a laaj ci li nga xamante ne mooy, mais ñaan lan moo indi li nga xamante mooy weexal ci ñaan? Comme dañuy ñaan mbirum Yàlla suñu borom, da ngay ñaan ci Yàlla suñu borom la ñaan léegi, mais après dañuy gis ne ñaankat dañuy laaj li nga xamante mooy weexal. Lu indi weexal gi ci ñaan?
Yow de sa question bi de wahabi yu na ba ma dajee loon mu may woo téléphone naa ma: "Sëñ Modou, génnal ci njabar gi nga nekk." Parce que jamono jooju maak oustaz Amor Sall dañoo amoon benn munaaxasa maak moom bu xawoon a doy waar rek, ñu mere woon ma ci lool nag, sonal ma wit wit, bàyyil njabar, bàyyil njabar. Te ñoo gën a xam ne ñaan ci Alxuraan ak njabar moom wuute na, ndax njabar moom ay dereet ak yëf yu xaraam rek ngay def, yëf yu xaraam. Njabarkat bu sell amut, njabarkat buy jëfandikoo turu Yàlla amut, njabarkat buy jëfandikoo Alxuraan amut. Babacar, xoola sama néeg bi ba xam lan moo fi wuteeg Alxuraan, lan moo fi wuteeg Alxuraan. Man sama lépp ci Alxuraan la. Bañ naa ko ba boo ma doon ñaan loolu bon sax du ma ko def mukk, parce que sama tey jii nii du ma ko jëndee sama ëllëg. Fii dañ fiy jaar jàll, jaar jàll benn temps rek, li tubaab naan passage. Fii passage la foo xam ne si da nga fiy jaar jàll. Ëllëg nag ngay dajeeg sunu boroom. Lépp loo xam ne si jëfoon nga ko ci kaw suuf, amul lenn lu ci ëmp sunu borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax Yàlla sunu borom daan ne yow ma tuula sarair, lépp lu waay di def, moo xam muy lu nëbb, moo xam muy lu feeñ, ëllëg dana ko layoo. Tey dana fës, dana leer nañ ci kanamu nit ñi. Ndax yow bu fekkee ne gëm nga Yàlla, gëm ay waxam, da nga jaay sa tey ngir da nga jaay sa ëllëg ngir tey. Li nga laaj, boo demee ci Saxiixul Muslim, wallahi alxasimi, ku ko jënd te fekkoo ko fa, ñëwal ci sama kër gi, ma may la sama kër gi, may la sama oto bi, boole ceeg boo bëggee beneen som ma yëkkati ko tamit jox la. Dama ko wax ci média en direct. Boo koy weddi, wool média yi ba mu ñëw, nga génnee Saxiixul Muslim, Saxiixul Buxaari, lépp nga ne nekku ci. Boo ñëwee ma jox la ko. Saxaaba yi dañoo mës a tukki. Mooy li may bëgg a wax nii, mooy li nga wax daal ne maanaam lu tax ñuy laaj weexal. Saxaaba yi dañoo mës a tukki. Abu Saïd al Xudri nekkoon seen kilifa. Ñu dal ci dëkk boo xam ne si ay yéefar lañ, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yenent, weddi nañ islam, bëgguñu tamit nituk islam. Biñ ñëwee dal, ñoo ngi agsiwaale aku xiif ak mar. Ñu sàkk ñu teral leen, ñu bañ, ngir liñ doon ay jullit, nanguñ leen a teral. Nituk islam dafa yàgg tumuraanke. Loolu nag mooy law ba suñu jamono jii nii. Xëy na nguur gu bees gi mën na ko fee jëlee, parce que boo xoolee nit daara yi dañ leen a soofantal, delloo leen ginnaaw, considéré wuñ leen sax ci maanaam nit état beeg ni réew mi doxee sax considéré, soxla wuñ sax seeni xalaat. Ba ci kilifa yi diine sax da ngay gis ñu leen di saaga, parce que loolu yëpp ñàkk considération la. Da nga koy comparé ak lële rek ni leen bañee woon, Noonu lañ leen bañee ba léegi nii. Léegi nag Abu Saïd al-Xudri bi Yàlla su borom dogalee buur ba jiit daal di ko jaan daal di koy màtt. Bi ko jaan màttee ñu wër ba sonn amuñ ko ko lugg. Ñu ne niti Muhammad yaa ngi ne nañ leen dem ci ñoom ba xam. Biñ ñëwee xam nga buur dafa mën a jaay sañ-sañ. Wan ne moom borom doole la. Bi mu leen bëggee maanaam ñu faj ko ci force ndax da leen a laaj ndax mën ngeen koo faj. Abu Saïd al-Xudri moo jël responsable daan ne naam. Daan ne waaw. Mu ne ko bismillah, mu ne ko déet, ndax dañoo ñëw doon sàkk ngeen teral ñu, ngeen lànk, ngeen bëgg ñëw ñu fajal leen seen jàngoro, da ngeen ñuy fay. Weexal bi laay wax de. Mu ne da ngeen ñuy fay. Ñu ne ko lu ñuy fay? Riwaayaat yi wutee yi bari na ci. Ñii nee nañ 30 xar, ñii nee nañ 25 xar, ñii nee nañ 20 xar, ñii nee nañ 7 xar. Mais li ëpp ci ñu nettali 30 xar lañ wax ne moom lañ ko weexal. Kon weexal ñëw na foofu noonu, sax na foofu noonu. 30 xar ci benn matt mattu jaan. 30 xar laa la wax de ci benn matt mattu jaan. Loolu da nga ciy déggee ne ki lay ñaanal loo ko jox xeeb ko, bu ko jox dara ba yéem ko. Sénégal ngay gis ku lay ñaanloo nga génne loo ko saraxu 5 millions 6 millions, yow mi koy ñaanal du la mën nangoo sax jox 200 000. Bokkuma ci sëriñ soosu, ñàkkuma fayda man sama jëm bopp. Non, xam nga tàngu may mbir, waaye damaa xam li ma yor moom mooy lan. Te ni may ñaanee dafa metti. Mooy bu ma lay ñaanal boo gis li ma lay ñaanal ñëwal jël sa alal. Sama ñaan ci laa yor sama njaboot, yor ci sama kër. Ñenn ci samay mbokk tamit fekkee ne am na ñu ma ci yaakaar, ci li may ñaan laa fas yéene faj seeni aajo. Maa ngi ñaan nag ñu sut ma wërsëg fuuf dem ba di ma dimbali, loolu man maa ngi koy ñaan ci samay mbokk. Sama soxna tamit bëgguma kenn di ko xool di ko yërëm. Loolu pour Yàlla su borom defal ma tawfeex jooju, kon ci li may yëngu ci laa ko mën a amee. Xam naa tamit coono yi ma daj ba am ko. Nit kuy ñëw tamit ci man di sàkku ci man xam-xam boobu tamit coono yi ma daj ba am ko, alaa kulli xaal danga ci jaar ak man mu door laa yomb. Xam-xam duma ko sàkkoo ci koo xam ne si 50 ans mi mooy na 50 ans jëm kaw, alaa kulli xaal man xam-xam xaalis soxlawuma ko. Ginnaaw bi ma rootee ci sama wajuru góor ba noppi, damay dem di jéggaani waat di dolleeku, te ba nii maa ngi sàkku xam-xam, ndax xam-xam du doy. Léegi Abu Saïd al-Xudri moom bi ñu ko weexalee 30 xar yi, ñi ànd ak moom lan lañ ko wax? Nañ ko seddoo, mu ne leen déedéet, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu kilifa, nañ dem ba ci moom. Biñ demee ba ci yenent bi, yenent bi da leen a laaj lii foo leen ko jëlee? Ñu ne dafa am ko jaan màttoon ñu lugg ko mu weexalee ñu ko. Yenent bi daan ne ci lan ngeen ko luggee? Mu ne ko Fatiha. Yenent bi daan ne ku leen wax Fatiha day faj. Kaalaam gi mu daal di muñ, daan ne sedd leen ma sama wàll, ndax loolu bu araamoon yenent bi dana laaj wàllam. Hadis bi ku ko fekkut ci Sahihul Buxaari, wallahi sama kër gi yaay borom. Wool média bi nga vérifié ko, boo ko ci fekkut nga ñëw jël sama kër, sama oto lépp jëlal lépp. Oto bi ba ma ko jëndee léegi ma dugg 7 mois, maa ngi ko jëndee ci 12 millions 500, muy Ford Edge 2015 titanium. Ñëwal jël lépp, bu fi bàyyi dara dara. Kon loolu sax na ci islam, sax na ci diine wala saxut ci diine? Moo ngo.
Jërëjëf sëñ Modou Touré, loolu am na solo di wax émission bi bu neex la wax dëgg Yàlla moom, parce que boobu ba léegi mu ngi waxtaane li nga xamante ne mooy ci xam-xam. Am na ñu bari ñoo xam dañuy bëgg a ñaanlu, mais dañuy xaw a réer tuuti ci duñu xam fu ñu jëm, parce que waxkat yi jamono ji bari nañu di critiquer li nga xamante ne mooy li nga xamante ci li ngeen ne, mais ci dëgg ci ngeen nekk, ci ngeen toog, surtout yow mii sax, parce que taxawaay bi rafet na lool. Mais damay ñëw ak yow tuuti ci li nga xamante ne tey muy ngalawal seytaane. Ba léegi génn ma ci wàllum ñaan, ngalawal seytaane, jafe-jafe yi muy def ci doomu aadama yi bari na lool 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 lool. Taxawaay boobu noonu loo ciy def?
Waa xam nga ngelawal seytaane ba tey jii nii tamit dafa saxaat ci islaam. Ngelawal seytaane, waaw. Yenente Yàlla Ayuba, xam nga ñun ñëpp xam nañ ab yenente Yàlla la, te Yàlla sunu borom moo ko yónni. Yàlla sunu borom da ko yónni ba noppi bëgg ko, dogal tamit réew moom nekk ñu bëgg ko. Saytaane iñaanee ko ko. Lan la wax sunu borom? Sa jaam bii de di Ayuba bëggu la, te bala ngaa xam ne si bëggu la nga bàyyi ma ak moom, bu ma ko nattoo mu weddi la. Yàlla sunu borom lu mu ko ci tegal? Yaa wax loolu? Saytaane na ko waaw. Yàlla na ko bàyyi naa la ak jëmmam. Boobu Yàlla kattanam la doon natt foofu, kattanam moom la doon natt foofu ci saytaane. Xamal ko ne ko man sama jëm bopp, sama taxawaay mënoo cee wàññi virgule. Bàyyi ko ak Ayuba. Saytaane lan la njëkk a def? Ci juróom nga la dem, gëléem ya mu lakk lépp bañ doon ab dóom. Mu ñëw mel ne sàmmkat ba jooytu ko Ayuba, ay boo xamoon na la Yàlla def nangam ak i nangam. Ayuba lan la ko tontu? Yàlla sunu borom moo ma ngay wax de, moo ma dénkoon alal ji, te it mooy sama borom. Bu ko neexoon tey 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 jii mu jële ma fa. Kon lu mu ma dénkoon la jëlaat ko.
Alal nag bu la ko borom dénkee jëlaat ko, amul benn maanaam daal benn ñaawteef boo xam ne si war naa dox sa diggante ak moom.
Dëgg la.
Kon da nga ciy sant Yàlla di wax alhamdulilah. Seytaane daal di delluwaat woowaat jinne yépp. Lan la leen yabalaat pour ñu def ko? Xar yaag nag yaag bëy yaag lépp la leen lakkloo waat. Ayuba waxaat même chose, mu yabal ko ca tool ya. Xam kon alal ji nga xam ne si moom la war a dundee am ko ci addunaam, da koo lakk ba mu jeex takk, nga xam ne toroxtaange daal ci gàttal moom la ko dunduloo, nga xam ne amatul dara. Léegi nag ba mu demee ba am dajloo lépp ci yenente Yàlla Ayuba, te Ayuba weddiwut sunu borom bi tabaaraka wa taala, nan la def? Julli nekkul ci ñun la njëkk a wàcc de, waaye façon yi ñu ko doon defee moo wutee. Yenent Yàlla Ayuba dafa julli ba sujoot, fi mu sujootee fa la ko ngelawal saytaane duggee, muy ngelawal saytaane bi ko doon laaj léegi, fa la ko duggee. Saytaane soppali ko ak ngelaw dugg ci moom, muy xasanal yaram bi, muy wokk di wokk ba weeyi daal di damm. Mu jël ay bant di ko wokkoo di ko wokkoo ba bant yi damm, bant yi mënatu koo wokk, mu jël ay weñ di ko wokkoo ba yaram wi di xotteeku, nga xam ne yaram wi dafa dem ba nëb ba saxe, nga xam ne Ayub bu daan lekk nawe ni mu koy dugalee noonu lay génnaatee. Dëkk ba dem ba seexlu ko, jël ko daal di koy sànni ci àll ba. Menn soxnaam mi ko Yàlla sunu borom booleel ñu ko daan wax Rahma moo ko daan wéttali. Yaa ngi dégg? Léegi nag bi mu demee ba jaaxle ba jaaxle nag, daal di jug taxaw mel ne kuy diisoog sunu borom. Waaye léegi sunu borom ba mu nammee saafara jàngoro lu mu koy def, ndax dégg nga wax ji, ab yenent la de, te gis nga li ko Yàlla sunu borom teg, te Yàllaa ko yónni. Lu tax Yàlla sunu borom yónni ba noppi di seetaan ñu koy teg loolu, te mënoon koo protéger? Mais exemple bi ci ñun la, pour ñun, parce que Yàlla sunu borom daf ñuy jox exemple pour lu ñu mën di dalat tamit ñu mën koo muñ, parce que fitna ba Ayuba dajoon amul kenn ku ko mën a daj ci ñun. Maanaam parfois nit daf may woo man sama jëmm ji ne ma sëñ Modou baal ma àq dama laa tooñ. Ma koy waatal ci màggaay sunu borom, mbindeef mu mën di doon bu taxaw ci kaw suuf laa wax de, moo xam yaa ngay wàq di suul jëme ko ci man, moo xam yaa ngay toog ci jataay di wax lu ñaaw jëme ko ci man, wallahi ba ilaa yawmi diin ku koy mën di def jéggal naa la ci xol bu sedd guyu guyu. Kantaan nag man tooñ gi may tooñ nit ñi, bu fekkee ne maa ngi leen di tooñ, ah yëguma fu ma leen di tooñee, te bu ma leen di tooñ nag maa ngi jéggalu. Waaye jëf ju ñaaw, Yàlla suñu borom suturaal na ma, judd naa ba toll nii ma toll te mosumaa njaalo, judd naa ba am soxna te mosumaa njaalo, mosumaa fawee sama ndaw, parce que deretu wàlliw mooy daw ci sama yaram wi nii. Famille boobu duma ko yàq mukk. Lenn lu ñaaw loo xam ne si nit mas na mën na koo xam ci sama jëmm ji, may naa la nga publier ko nga wax ko. Ba ma dee ndaw ba léegi nii amul kenn ko ma mën a seede lu ñaaw. Loolu sant sunu borom bi tabaaraka wa taala la. Léegi Ayuba moom Yàlla sunu borom ba mu nammee saafara aajo ji lu mu wax, dane ko urkut bi rijlika haza muxtasilun baaridun wa saraabun. Gëddal suuf si, boo ko gëddee am ndox dana ci ball, ndox moomu nga jël ci naan ci raay ci saw yaram. Ba mu ko jëlee naan ci raay ci aw yaramam, góom yëpp lépp wér pelek la def. Waaw, lan moo tax Yàlla sunu borom ëfu ko nii ne ko jàngoro ji wér?
Ne ko wér.
Léegi maanaam yooyu yëpp ay misaal la yoo xam ne si yow kii ñëw di woote woo ab jullit di la ko weddiloo, yow da ngaa war a poser sa bopp question ne ko lii ndax maanaam lii ci yenent Yàlla yi la wàccoon am Yàlla su borom moo ko jëflante woon ak ginnaaw Yàlla su yow yaa ñu koy araamal te Yàlla su borom moom moo ko def. Kon Yàlla foo koy dëkkale jëf ci araam nga koy dëkk nga koy askanale am déet. Mais ñun sunu problème mooy maa ngi ñoom bokk nañ ko groupe WhatsApp di munaaxasa ak ñoom, xam nañ ma xam gu wér a wér, mais dama amatul seen jot, parce que ay nit lañ yoo xam ne si mënoo lee mënoo wax a wax a wax ba yey leen ñoom ñu nangu ko, duñ nangu nga yee ñooñu bu yàggee du am seen jot. Waxtaan yooyu yëpp nag mi ngi ci YouTube bi, boo demee da nga ko fay fekk munaaxasa yooyu noonu. Léegi nag ngelawal saytaane képp koo xam ne si dal na la, mën nga koo xam ci màndarga yi. Mën na lay dikkee yaram wuy xasan, mën na lay dikkee yaram wuy tàng, mën na lay dikkee ay cër yoo xam ne dañuy mel ne day fasu di bañ. Parfois mën na lay dikkee biir buy metti wala mu dikkee la bopp buy metti. Ñaare nag bu demee ba yàgg ci yow, li nga xam si moom moo la koy njëkk a xamal dana la néewloo kàttanu sëy, te mën naa dem ba rey la, ndax ngelawal saytaane day rey. Xanaa xamoo ne nit ñi dañoo ragal ay diw liggéey na la nangam ak i nangam, dañoo dem ba bu mu toog seen bopp yi. Waaye lii di ngelawal saytaan ak cat moo gën a dangereux fuuf liggéey, parce que liggéey nit jàpp ko yombut, lu jafe la. Dafa laaj nga jëfandikoo xilmu nujum. Xoolal ñuy liggéey ci wàllum noob rek, ñu ciy ñaanlu. Parfois dañ lay woo ne la ñaanlu naa ci ba sonn. Ku la ko yombalal ku nekk du ma ne da lay nax de, waaye dafa maîtriser wul la muy def, da koo xamul dëgg-dëgg xam.
Dëgg la nag, nit mën ngaa liggéey léegi nii ci suba gi nit jàpp ko. Xam luy waral loolu? Dafa tombanteeg biddiwam ak rawaxaanam di génn ci waxtu woowu. Lan moo tax mag ñi di la gëm loolu tukki àllarba baaxut? Ndaw ñi dem ba naan la tukki àllarba baaxut, ndaw loo ko ci laaj lu ko waral xamu ko. Biddiw biñ naan zuhal ci lay génn. Zuhal nag biddiw bu danger la. Saa buy génn day ànd ak ay musiba ak i balaa ak ay jàngoro yu doy waar. Léegi nag boo ci génnee mën nga caa bañ a mucc, moo tax ñu lay aaye tukki àllarba ak sangu àllarba. Biddiw bi ñu naan soxal nga xam si moo gën a soxor ci biddiw yi, buy wàcc du ànd ak yërmande. Moo tax ñu naan del wattandi ko tukki àllarba ak sangu àllarba baaxut. Jëmmi nag jëmmi léeg liggéey nit jàpp ko mooy comme li ma la ci wax léegi, dañ koo gëmloo nit ñi bañ ragal ko, rawatina mbëri làmb ji. Xam nga dama ko yàgg a wax, yàquma làmbi kenn, man islam moo tax may wax, man sama jëm bopp làmb dafa xaraam, dama ko mas a wax. Am koo xam ne si dafa déclaré maanaam pour site internet ba ma doon tourneel pour mu bañ maa taajalati micro, ndax ne mi ngi maa ngi yàq seen business. Yàquma seen business. Maanaam jëmmi làmb buñ ne laa dafa araam, muy jëf ju ñaaw dañ fay def, faat waxtu julli, góor ñaak jigéen ña di jaxasoo, jëf ju xaraam ji ngay def. Da ngay gis koo xam si day jël alquran sax ngemboo ko, faliyaasu billah. Gis koo xam si day dagg bopp mbaam xuux di ko wëraleeg moom. Loolu mooy njabar, lu bon a ngi noonu, lu bon a bon a ngi noonu. Jàpp ki ngay jàkkaarloo muy sa moroomum jullit, nga yeewu ay loxoom ba du mën a jóg, sëf ko ba yaram wi diis gann di tàng, nga xam ne si mën naa am diir boo xam ne sax biir bi da ciy yàqu ginnaaw ba combat bi jàllee. Ñaari jullit di jàkkaarloo, kenn ki dóor moroom gi, deret jey tuur, nga ciy kontaan. Est-ce que dëgg-dëgg yow jullit nga? Te Yàlla suñu borom ne innamal mu'minuuna ixwa. Léegi ñooñu nag ñoo dem ba gëmloo ne mystique lu doy waar la, ah njabar, parce que ñoom jëfandikoo wuñ alquran, dañ ciy laal tuuti nii rek pour di wane ne jullit lañ, waaye gëmuñu ko à 100%. Moo tax gàcce da leen ci dal, parce que boo xoolee lu ëpp ci la ñuy jëfandikoo affaire njabar la, sore na ak alquran. Léegi xoolal Modou Lo combat mi mujj yi, na wax digganteem ak Yàlla, yim doon xëppoo alquran la. Tëkkut. Dama ko yàgg wax, lay daan mbër ñëwut ca làmb ja. Làmb ja la fay ñëw dëgg-dëgg lu lay musal ci bët bu aay la ak làmmiñ wu aay ak nitu guddi yi, ndax nitu guddi lu am la. Léegi xoolal ñi ñaar ñi nga xam mujj naa dajeeg ñoom, gàllaaj gu dul gàllaaj ju ne indi nañ ko. Nuñ def donte ñu ma neex lañ nag franchement. Léegi loolu dafay tegtale ne nit ki lépp looy def buñ maanaam buñ jaar ci sam xel mukk daan ne lii mooy li wér, muy njabar di la gëm loo ne moo gën a gaaw alquran. Alquran amul lu ko gën a gaaw, amul lu gën a gaaw alquran. Njabar lu muy danger, liggéey lu muy danger danger, bët bu aayu ko gën a danger fuuf, làmmiñ wu aayu ko gën a danger. Boo xoolee ci alquran ñaar yooyu rek ci ñëw, muy bët bu aay ak làmmiñ wu aay. Kon mën nañoo jàll ci leneen.
Jërëjëf sëñ Modou Touré, loolu am na solo lool ci li nga xamante mooy li ñuy waxtaanee. Ne xam-xam tey lu am solo tey carrément la nga xamante ne tey la ñuy waxtaanee. Mais damay ñëw ak yow tamit ci mbirum li nga xam ne mooy ci côté jaaro. Mais seen jaaro bi ku ne ak nam koy ak lam ca wax bëri na nag ay mbir ya ci am nag ci côté jaaro.
Waa xam nga jaaro, mbirum xam-xamu jaaro dëgg la, parfois da nga gis ku ci waxtaan di ci développé, parce que xam-xam dafa yaatu. Da nga koy xool ci ñun li ñu favoriser ci sunu réew mi muy xam-xamu français. Nit day jàng ba terminal di siifur, kii di siifur avocat, kii di siifur médecin, kii di siifur wàllum bâtiment, kii di siifur leneen ak leneen, extra extra. Mbirum xam-xam noonu la demee, dafa yaatu. Ku ci nekk lam ci am bul ko ko xeebal. Waaye parfois nit dana wax loo xam ne si yow ca sensé da nga koy weddi. Parce que dama mas a seetaan am ku ne bu gisee ndaw lu takk per bu xonq wala ku mën di takk per bu xonq danaan ko tekkil.
Waaw, am na ko wax de.
Ndax day delloo nit ki ginnaaw. Loolu njumte la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miñ bokk jëm xaqiiqa ci moom lañ ko xamee, per bu xonq la daan takk, ndax ay mbiram dellu na ginnaaw, parce que islam mi ngi dund ba léegi nii, te loolu la doon woote de, mi ngi dund ba léegi. Ah xam nga loolu kon njumte la. Yow da ngay xam ne kon kii peut-être mën naa doon jàmbaar, waaye gëstoom des na lu baree baree bari, parce que bu gëstoom àggoon foofu noonu njumte lay doon ci moom mu toog di ko wax. Waaye ginnaaw toog na di ko wax rek ñàkk xam la. Am ku ne per bu ñuul ndaw luy wut du ko takk. Ndaw luy wut moo ko war a gën a soxla. Ndax dinaa leen ci may benn secret. Per bu ñuul dafay capturer cat.
Wutal per bu bees tàq. Bu fekkee ne nit nga koo xam foo toll ñi ngi wax ci yow, wala ngay benn commerçant, nga wut jaaro boo xam ne ay secret dana nekk ci biir, ay affaire ñaan yii nii, nga jël per bu ñuul nga teg ko ca kaw. Balaa am weer da nga gis per ba soppeeku lool sax, parce que day capturer cat. Lu ñuul loo gis nit di ko jëfandikoo, lu ñuul bu ko nit dee sol wala mu koy takk, alaa kulli xaal dana ko dimbale ci cat. Xoolal kilifa yu mag yi, ñi ëpp ci ñoom bu tayee ñi ngi sol ay weer yu ñuul, subaa ñi ngi yor ay kaala yu ñuul, bu tayee ñi ngi sol ay maxana yu ñuul, bu sayee ñi ngi sol ay mbubb yu ñuul. Loolu nekkul luñ mën a leeral dëgg-dëgg, waaye ay tegtal la. Kon nit ki bu mu yor loo xam ne si arrangement am la, yow ngay xool maanaam noo ko mën a naxee ba lekk xaalisam, di ko weddi loo xam ne, wala nga koy bàyyi loo xam ne njariñam la. Loolu bu ko def. Nit ki bu la doyloo, xoolal aajo ba mu lay ñaanloo nga ñaanal ko te yem ci. Lam lay ñaanloo nag, boo ci amee xam-xam jëflante leen ci, boo ci amul xam-xam ne ko awma ci xam-xam. Jëmmi jaaro nag, sekkereb jaaro, xanaa ku naan ñaan maanaam dafa araam. Yow kon fooy dëkkale yonente Yàlla Suleymaan? Ki naan Yàlla sunu borom bu dogalee li muy dogal ba noppi, ab jaam mënatu ci dara. Xanaa kon jaaro bu moom du ab jaam moom, ndax du borom ruu. Yonente Yàlla Suleymaan, yooyu yëpp ay sabab la yoo xam ne Yàlla sunu borom du ko wàcc ñun. Yonente Yàlla Suleymaan Ibnu Daawuda, bi bàyyam faatoo, moom moo doon nguur gi, doon yonente bi. Bi muy door a toog ak faqiir la, koo xam ne si mën nañu wax ne amul dara, gëmoon am njàng lool. Soxnaam si jëm boppam nekk soxna su baax a baax a baax. Benn jour mu woo ko di ko diisoo, di diisoo ak moom, di ko conseil. Moo tax soxna su yeewu lu am solo la ci dunduk doomu aadama, parce que mën na laa génnee ci situation yu bari. Waaye soxna su yeewu nag, à tout le temps bëgg-bëgg boppam lay xam. Njariñul soxna su yeewu nag fii nga koy xamee. Yonente Yàlla Suleymaan, soxna si da ko woo ci néegam, toog di waxtaan ak moom, ne ko ginnaaw Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala dogal na nga yor ma, nga yor say rak, yor say taalibe, am na lu la war ci ñoom muy lu ñuy dundee, te fii xam nga ne dara nekku fi. Kon tey ngaa jéem a xool loo xam si danga ci mën a yëngu, wërsëg di ci juddoo, ñu ci mën a dund. Lan la ko tontu? Aw ma métier bu may liggéey, lan lay liggéey? Mu ne ko kon ndax doo dem ca géej ga, ñuy jàpp ay jën, nga leen di jàppale, bu ñu wàccee danañ la may dara, nga jaay ko indi ko ñu dundee ko. Mu ne ko wax nga dëgg, kon naa def noonu. Kon sa dégg-dégg yow fi ngay déggee, kon soxna si moo gën a yeewu borom këram, moo gën a yeewu Suleymaan. Léegi Suleymaan dem ca géej gi, bu demee jàppale nappkatu jën bi, bu noppee da koy may ñaari jën, benn bi da koy jaay, benn mu indi ko këram, rey ko, togg ko, mook soxnaam ñu dundee ko. Soxnaam si benn jour dafa xar biiru jën wi fekk fi jaaro, mu won ko yonente Yàlla Suleymaan. Moo tax ñu naan xaatimu Suleymaan. Xaatimu Suleymaan boo ko déggee, jaar boobu ci la àndal. Loolu miracle la, Yàlla sunu borom moo ko def ci jën bi ngir mu namm agsi ci Suleymaan. Ay sabab la ngir puissance mën koo wuy si ak doole. Yonente Yàlla Suleymaan ba mu jëlee jaar ba raxas ko ba mu set, takk ko ca sens rek, muy xayawaan yi, lu loo mbooleem lu Yàlla sunu borom bind, muy garab yi, muy ngelaw yi, lu mën di wax Suleymaan da koy xam. Jinne yi yépp ñëw wuyu si ko nag. Yàlla sunu borom tàggatal ko mbooleem mbindeef yi mu wuyu si leen. Xanaa xamoo ñeent ñu mas a yilif àddina bépp ñeent lañ. Ñi mas a yilif àddina bépp quatre personnes la: Suleymaan, Namruus, Sulxarnayni ak Buxtanasar. Ñaar ñi ay jullit lañ, ñaar ñi ay yéefar lañ. Suleymaan ak Buxtanasar ay jullit lañ. Déedéet, Suleymaan ak Sulxarnayni ay jullit lañ. Namruus ak Buxtanasar ay yéefar lañ. Quatre personnes yi ñoo mas a yilif àddina bépp. Suleymaan ci puissance jaara boobu nag ci la amee nguur googu. Gëstu jël histoire yonent Yàlla Suleymaan. Benn jour bi mu duggee ci biir néegam di yeeslu di sangu, tekki jaara bi dénk ko soxnaam. Benn jinne moo soppali ko melokaanam ñëw, soxna si daana ko: "Ana sama jaara bi ma la dénkoon ba nduroog Suleymaan?" Mu ne ko: "Am, mi ngi nii." Mu jël jaara ba takk ko, puissance ba moo wuy si jinne ji. Yonent Yàlla Suleymaan bi mu génnee ci sensé mbiram yépp a soppeeku, ñi di ko weddi, yaa mën a nangam, wax ko ay wax yu ñàkk teggin, lépp ko wanaat ginnaaw. Ba mu demee ba Yàlla su borom dogal mu jaraat jaaro bi, puissance bu wuy si waat ko. Kon mbir yi moom jaaro baa koy doxal wala Yàlla? Ah, nan waxante dëgg rek te Yàlla tax. Ah, maanaam bu ñu xool politique bi ñuy def ci islam ak xeex ngir jàppale yéefar yi ñuy def ci islam ba tax ñuy weddiloo nit ñi lu bokk ci islam, lu bokk ci diine yi muy ñaan, loolu dañ koy wattandiku mbokk yi, parce que fii dañ fiy jaar jàll, dara jëru fee ñaaw. Te nit ki bépp combattre booy def, jàppal ne responsabilité nga ci ëllëg.
Kon bul di dàq ngir sa intérêt bopp wala ngir sa intérêt personnel. Ab jullit warta jàkkaarloo moroomu jullitam di ko wax lu bon.
Dëgg la.
Loolu da ko war a rus, ndax yonent bi nee na kenn ci yéen ak jullitam du mat li feek lim yéene boppam yéenewu ko moroom jullitam. Lan la ñuy gaa yi wax? Ay jaam xubuuri yu na, xam nga xubuuri yu na mooy lan? Jaamakati bàmmeel, ay jaamukati nit. Fii kan moo fi jaamu nit? Ñi gëm Sëñ Alaaji Malik xam nañ ni Sëñ Alaaji Malik Yàlla sunu borom mi ko bind moo leen bind. Ni ko Yàlla sunu borom digalee mu di ko jaamu, noonu la leen ko digalee ñu di ko jaamu. Waaye dafa nekk exemplaire ci islam, ñu topp ci ginnaaw.
Dëgg la.
Indi fi loo xam ne si ñoom seen jëm bopp mënuluñ ko seen bopp, Yàlla sunu borom wàcce ko ci ñoom ñu nangul comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw, Yàlla su borom tànn ko mu gën ñëpp, ñu nangul ko topp seen ginnaaw. Saxaaba yi ko toppoon. Ginnaaw nee nañ alquran dafa wàcc ci yonent bi, te yonent bi sax maanaam moom loowuñu diine ji. Liñ ko digal lañ la digal, topp ji leen Yàlla te jaamu ji ko. Kon lan moo taxoon saxaaba yi doon ko topp? Na leen xamal islam, ñu dem wéeti ji dem jaamu ji Yàlla. Mais dañoo wëlbati ko ànd ak moom di ko xeexal ba islam taxaw. Jàppee ko nag sunu sëriñ si nekk dañ fee nekk di xeexal islam.
Islam dëgg la.
Ku ci mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh, xoolal Cheikh Ibrahima Niass, man dama koo bëgg te Yàlla sunu borom tax. Parce que man képp koo xam ne si gis naa la, donte ñoom mag ñi damaa amul ci ñoom sago, waaye ku ma gis nga liggéey liggéey bu rëy dama dut am ci yow sago. Ñaata doomu aadama la tuubal dugal leen ci islam? Ñaata? Te yemul ci Sénégal, Niger, Nigeria, foo mën di dem ci àdduna bi am na fa ay taalibe. Xoolal kooku lim liggéeyal islam, tey nga bëgg a taxaw di ko ŋàññi. Yow mi koy ŋàññi loo def? Sa wajuru góor lu mu def? Sa maam lan la def?
Mu def ci réew.
Ah, lan la def ci réew mi? Léegi bu ko defee nga taxaw ak xale yu ndaw yoo xam ne amaguñ benn niveau, nga defal leen lavage cerveau, bañ loo leen ñee, te mënoo leen a wax ñii lan lañ def. Ñun kan la ñu jaamu ku dul Yàlla? Kan moo ñuy atte keroog ëllëg ku dul Yàlla sunu borom? Nga tuddee ay jaamu ko du bàmmeel, wax si ko déggal wax ji, jaamu ko du bàmmeel, bàmmeel nuñ ko jaamoo? Bàmmeel nuñ koy jaamoo? Xam nga yooyu dafa doy waar. Lépp nag ngir combat la boo xam da ngay bëgg ndaw ñi bañan, maanaam jullit ñi bañante ba faw. Ziyaara dafa ñëw ci alquran.
Waaw.
Yi nga daal di taxawaat daan ne jullit bi bu faatoo ñu lay woo naan la jàngal ko alquran, ay kaamil, ay naxaati la. Waaye wax ji xanaa ki am ki jàngoon xam-xam sax war na ko mën a tontu. Mu ne jàng kaamil ci ab néew amul tiyaaba, amul benn yoon, du jariñ néew ba dara. Sama waa ji dee ko wax Omar Sall. Yaa ngi dégg de. Léegi dama lay poser benn question. Xam nga islam tënkuwut ci am xel, waaye man li ma lay laaj nii ci am xel la.
Waaw.
Alal ji nga moom sañ nga koo maye am sañoo koo maye?
Sañ nga koo maye.
Sañ nga koo maye.
Sañ nga koo maye.
Kaamil alquran ñu ne la araf boo ci jàng Yàlla su borom dana la ci bindal ay tiyaaba. Bu dee ci njàpp ci julli, ñu araf bu nekk ñu bindal la ci 100 tiyaaba. Bu dul ci njàppum julli ñu bindal la ci 10 tiyaaba. Léegi 10 tiyaaba yow yaa ko moom am moomoo ko, Yàlla yow la ko bindal. Tiyaaba yooyu sañ nga koo maye am sañoo koo maye?
Sañ nga koo maye.
Ah, ñu ne kon du jariñ néew ba dara.
Sañ nga koo maye.
Léegi loolu rek art na ko.
Dëgg la.
Li nga koy jàngal ba moom ko yéene ko yool bi, loolu koy alaakul xaal na àgg ci moom, njariñ la.
Dëgg la.
Kon mën nañoo jàll ci leen, waaye daal yu mel nii daal jar naa def attention bu baax a baax, parce que ñun jullit ñëpp ay benn lañ, dañ yéenante jàmm. Àjjana yaatu na, du fees, te alaakul xaal ñun ñëpp xaj nañ fa. Kon Yàlla ñu Yàlla yërëm te àtt ñu ci yërmandem ëllëg, te ñu sax ci diine islam. Loolu moom moo am solo daal.
Amiin waay.
Waaw. Ñi nga xam ne si dañoo jàng te am xam-xam, nanguwuñ leen a diglu. Ñun niñ nangoo diglu mooy ñi nga xam ne si ay bêtises la ñuy wax, ay grand mots la ñuy wax, ba noppi occupé presse bi.
Waaw.
Subaak ngoon, guddeeg bëccëg ñoo ngi toog ci kii bi. Ki nga xam ne si mi ngi wax xam-xam bu set a leer naññ, amuñu jot diglu ko.
Amuñ jot déglu, dëgg la.
Parce que yoonu murit ñu ngi ciy def liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Muy koor gu mën di jot danañ ci wax ay macha allah waxtaan yu am solo. Ba lu dul koor gi boo duggee maanaam ci YouTube bi, maanaam mënumaa jàpp site internet yëpp. Boo duggee waxtaanu tawxiid wala waxtaan ci wàllum gëm-gëm, ci wàllum islam, yooyu yëpp danañ la ko leeral ba mu leer naññi.
Dëgg la.
Naññi. Gis nga gaay yi ngay gis nii muy wahabisme yi ne si jugee na ci mu taxaa jëm ci ñoom.
Jëm ci bari na de.
Ah, wallahi sama kër gii bu ne ma woon jaay ko nga indi addee ji, ma jaay ko indi ko addee ji. Billaahi wallahi wa taala, du ma ci teg benn baat, benn baat du ma ko ci teg. Man nu ma mën di mel ginnaaw Yàlla Serigne Touba la.
Dëgg la.
Bu ñu xamee sama maam Serigne Touba la.
Dëgg la.
Waaye ku xam Sëñ Muntaxa dëgg-dëgg, xam ne kii Yàlla suñu borom képp moom moo ko ñor, ba ay discours am boo ko seetaanee. Dafa fekk nag njiital tariixa puissance bu mu mën di am mënta am puissance, maanaam doole dooley àdduna Ba ëppale ko président. Mënta am doole ba ëpp président doole. Lan la, ñan la mën a waxal? Ay ñoñam. Tey jii bu ne woon ñeent ci xalifa yi nañ dajaloo dem ci palais ba ñu àtte ci luwaab nangam ak nangam jëme ko ci islam yi, dana am ñu ko nangul, am ñu ko bañal ci tarixa yi. Est-ce que projet boobu kon dana sotti? Parce que ñëpp maa ngi ko woon ci président bu ne lii day am, kan moo ko mën a dindi? Léegi nag dafa xam kii Yàlla suñu borom moom moo ko fi samp, dogalug Yàlla la. Yaa ngi dégg? Da koy nangul samp gi ko fi Yàlla suñu borom samp te du ko gàccaal di ànd ak moom. Waaye boo xoolee mujjug Macky Sall, nungutoo na sax ñëw Touba.
Waaw.
Parce que dëgg yi muy dégg. Sëñ Touba la sëñ Muntaxa la leen waxoon, dama leen a amuk bor, am leen ak bor, war leen a fay, duma ko bàyyi kenn ku dul Yàlla suñu borom mu amuk fay mu fayal ma leen. Te li ngeen bëgg Yàlla na leen ko Yàlla suñu borom defal. Nañ dem xooti archive yi, dama leen a ameel bor te war leen a fay. Touba lan lañ doon wax? Nee nañ élection yi daal Jumaay Fay biñ koy woote dañoo mel ni sànni umra rek, yori xeer di sànni umra. Jamra, ah, di sànni jamra. Ah, xool li fi génne ci ay xot. Maanaam mbirum baatin dafa bokkut ak mbirum neen. Mbirum baatin moo yemut ak dara.
Ba gars yi laaj sax ñu nañ yokk kii bi, nañ yokk kii bi parce que mu ngi bureau de vote yëpp kii dafa jox.
Am na sëriñ boo xam ne si dafa toog plateau moom ak Bécaye Mbaye.
Waaw.
Sama xarit la, duma tudd turam. Mu daan ne Amadou Ba moom mooy jël réew mi. Ci ni mu ko waxee daal, dane bu doon dimanche la, bu doon tey ji moom la ñuy yëkkati loxoom. Bécaye ne ko waxuñu tey de, bu doon samedi la xawma dimanche, mu ne moom la ñuy yëkkati loxoom. Ma woo ko, bi ma seetaanee émission bi jotuma ko ay yooni yoon, parce que boobu man nit ku nekk Amérique moom moo ma fay pour ma duggal Bassirou Diomaye Faye xalwat, donte Yàlla sunu borom moom moo ko fal, waaye ñaan dong laa ci amoon, ñaan laa ci amoon. Ma duggal ko xalwat boobu dama ko bëggoon a xamal ne ko dama cee jël engagement, te bu ma sañoon man ak yow duñu réeroo mukk, te man sama engagement góoma ñaan gi Yàlla sunu borom dana ko delloo. Wallaahi lii laa ko bëggoon wax. Biñ demee ba élection yi jàll ba mu am ndam, ci laa ko woowee jot ko leeralee ko ko nii. Jouru élection yi nag laa la wax de, jouru élection yi ci laa génnee sarax bi, dama lay wanaale date bi. Gileem lañ ko génneel sarax bi ma duggee xalwatu ba noppi. Gileem lañ ko génneel sarax.
Waaw.
Zumal lii lan la? 24 mars.
24 mars mu ngi noonu.
15 heures. Gileem gaa ngi nii. 24 mars fii 15 heures 10 la biñ koy door a fees.
Waaw.
Bii mi ngi nekk lan? 15 heures 40.
15 heures 40.
Date bi fii lay gën a leere, zumal date bi.
Mu ngi noonu, kii leer naa waaw.
Ma ne ko man bu ma ci sooboo, bu ma ñaanee góoma Yàlla su borom delloo ko. Xam nga lu tax? Parce que rus naa di wax lu du dëgg, te fen day rocc ijaaba ciw làmmiñ.
Dëgg la.
Lekk riba day rocc ijaaba ciw làmmiñ.
Dëgg la.
Njaalo day rocc ijaaba. Te man yooyu alhamdulilahi bi nixmati, maa ngi ciy sant sunu borom di ñaan mu jëm kanam. Saytaane xaw ma ci ban côté la may man, waaye bu dee ci mbirum jigéen ñi, ginnaaw mucc naa ci ba am soxna, te musuma ko fay benn jigéen mënta taxaw daan ne man sama jëm bu mas naa see xamul lu ñàkk fayda musta am. Kon li des ci sama dund dama naan alhamdulilah, ndax fa ma namee mooy ji Yàlla, Yàlla suñu borom yombalal na ma ko.
Yombal na dëgg la de.
Kon du ma mooy Yàlla. Kon xaw ma leneen lu may saytaane di nattoo bu man ma, waaye du mbirum jigéen. Fen tamit li feek maa ngi ñaan Yàlla suñu borom di sax ci islam, di dund ci islam, di ci dee, Yàlla suñu borom musal ma ci bu faaw, ndax mandargay fen day gàttalaw fan fen, te mandargay naa feq fen da cee bokk.
Dëgg la.
Muy wax boo waxtaanee fen, boo joxee rendez-vous faussé ko, boo diggee wor, booy xuloo di ci dugal ak caay-caay. Mu ne ñeent yii la Yonent bi wax, kum dajee ci yow naafeq piir nga, ku ci benn nekk ci yow benn ju koy naafeq ngi ci yow ba keroog muy dañ.
Dëgg la de. Bari ci réew mi.
Kon nag man maa ngi sant sunu borom bi tabaaraka wa taala. Kii ma doon duggal xalo, man de gëw ma ne sax Bassirou Diomaye Faye xam na ko, man sama ngëm-ngëm. Yàlla sunu borom suturaal na ma, bi ma ko jotee téléphone bi élection yi jàlle, ma jotaat ko téléphone, nii laa ko waxee, wallaay laa si waxtu guddi laa ko woo jot ko. Kon mën nañoo tëjee fii jataay bi.
Waaw.
Di sant sunu borom bi tabaaraka wa taala bu baax, ndax kenn mënut ko dut sunu borom. Yàlla rek mooy ki man, da ngay def mu ànd ci mu sotti, Bu ci àndul du sotti.
Mu sotti. Du sotti.
Kon jërë ngeen jëf waa Actubuzz, Yàlla na leen Yàlla sunu borom may gu yëkkatiku, may leen daraja, defal leen tawféex. Babacar Yàlla may ko soxna, Abu Yàlla may ko ñaareel, xéewal yëpp saawaan baawaan. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.